Fi teew ñëpp ci ndigalu kilifa gi, ndigalu capitaine mi toog, ñu war a tijji jataay bi ci kàddu yu gàtt, jox Oustaz Sahil mi nga xam ne moo war a wax ci turu famille bi. Bu nu paree rek ñu jox maam Cheikh capitaine mu jottali njaalu góor gi, jottali ay orientation, defal nit ñi ñaan, yeewi leen. Waaye kàddu yi nga xam ne Jibi di taawu Oustaz Sidaat moom la yóbbante te mu bëgg ñu wax ko maam Cheikh mu dégg ko, jottali ko góor gi, mooy nee na ñi ngi sant docteur Maymouna, wax dëgg Yàlla am ci taxawaay boo xam ne taxawu na ko Oustaz Sidaat. Lépp loo xam ne nii war na ci def na ko, defal ko kilifaam, defal ko waa daayira bi. Loolu daal lañ ne woon nañ ko jottali. Li ci des nag mooy seede comme ni nga ko sàkkoo woon, responsable daayira bi yëpp ñëw nañ, waa commission de l'enseignement et de l'orientation islamique ñëpp ñëw nañ, responsable commission yi ñëpp ñëw nañ, relais yeeg responsable localité yi ñi mën a ñëw yëpp ñëw nañ, ngir Yàlla ak dëggal seen ndigal ci suñu wayjur wi di suñ mbokku taalibe bii dem, muy Oustaz Sidaat. Kaddu yi ñun moomuñu ko, yéena ko moom. Dañ doon tijji rek lañ waxoon ca jàkka ja doy na. Man ak moom ak Oustaz Samba danoo dem Makka ci biir rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fay def suñ guddi àjjuma. Bi ñu àggee ci salli ala al badri ma amal xajiiju ila ziyaarati rawdi rek, ñu tijji bunt ba, firi rido ba. Te xam nañ bu baax Oustaz Sidaat ci guddi ci tukki boobu mooy kan, ndax nit boo àndeek moom tukki da nga xam lu bari ci moom. Ñu bokk ak moom pendant un mois, di fanaanook moom, di yendoog moom, ñu découvrir ci moom lu bari, muy nit ku sell, di nit ku baax, di nit ku yiwe, waaye di nit ku bëgg Serigne Moustapha, ku dëggu ci pas-pasam ci Serigne Moustapha. Kon nag loolu doy na sëkk, si foofu lañ ci yem.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu di fi ñi fi teew ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen massawu coono, di leen massawu coono ci li ñu bokk, di leen massawu coono ci taw yeeg yi ci des. Kàddu yi sax mënoon naa ñàkk, ndax bés yu mel nii ñaan moo ci gën a doon farata. Waaye li wolof di wax naan ku sañ te bañ sañ a nangu. Mu mel ni li Serigne Cheikh doon wax ni farata bu weesoo rek caaxaan dugg. Kon nag xanaa kàddu yi farata rek. Yàlla xam na ni day mag sama mbokk bi démb lañ doon mujj déggante di waxtaan ci yu bari, ba maa ngi koy wax sax benn baat boo xam ne dama ko dégg benn tubaab di ko wax. Xëy na mën nañ ne tubaab a ko wax, waaye ku wax am na ku ko wax loo. Moom tubaab bi di wax naan nit daal ay mbiram jar naa seet. Mooy ndax nit dañ koo sàkk teg, sàkk li muy jëfandikoo teg, sàkk àddunaam teg, sàkk li ko war a jëriñ yépp teg, laajuñ ko lu dul tuuti yitte ndax mu mën a jëriñoo am fu mu àgg. Moom muy tal di xëy di jooy naan damaa ñàkk te musul moom.
Mu ne ku dajale loolu nag léegi noo koy def, noo koy tuddee? Kon nga xam ne yërmande Yàlla yaatu na. Moo tax yu mel noonu ku ko bàyyi xel, lu waroon diis oyof, lu waroon doy waar simple. Beneen bi fan yële ci ginnaaw lañ ci doon waxtaan, fekk boobu ñuy fàttaliku yu bari ci kër gi, yu bari suñu kilifa yi jaar ci, ñuy waxtaan di ci waxtaan. Ñu ne ma am na yoo xam ni nag ku Yàlla jàppalewul mu diis ci yow. Ma ne ko déet, xanaa ku parewul ci sa bopp. Ma ne ko ndax jullit bu dee dëgg la ci moom, Yàlla la denc ci xolam. Bu ko loolu diisul, lan mooy ñëwati ba war a diis ci moom? Yu jar a bàyyi xel la, ndax ni ko góor gi di faral di fàttale, poñet yi, poñet yi ñoo ci am solo. Ba tax na nag am na loo xam ni jarul ñu ci guddal, ndax ni ma ko waxee sànq, am na loo xam ni ñaan moo ci ëpp solo. Xanaa xëy na fàttalante ñaar ñetti baat rek ci li mënta ñàkk, waaye Yàlla moom lépp, Yàlla moom alalam, fu mu ko neexee indi, fu mu ko neexee yóbbu. Fan yii ci ginnaaw lañ ko doon xalaat, ndax yenn saa yi di nga gis ñoo xam ni seen argument yëpp day naan Yàlla lu tax muy rey liir, te fàtte ñoom tooñ gi ñu tooñ Yàlla ba Yàlla teg leen loolu. Waaye xam nga loolu yëpp sax sori na. Yàlla mi def am kàttanu def ko ba pare dindi ko te du feeñ fenn. Xanaa bu ko neexee def, bu ko neexee bañ a def, nga war ko ko nangu. Waaye loolu yëpp nag xol bu ubbeekoo koy def, xol bu ubbeekoo koy def ak xel bu pare. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla oyofal naqar gi, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Waaye loolu sax de aadaa tax ñu koy ñaan. Waaye yaakaar naa am na koo xam ne koo xas ba yaakaar, am na loo dootul werante ak sa bopp. Ndax nag du fanatisme, du fanatisme, dañoo xam ki ñu am. Yàlla buñ ñu réer, Yàlla buñ ko réer. Suñu bésit bu ñëwee, li nekk ci xol yi Yàlla na feeñ. Loolu rekk a ci nekk. Li may faral di ñaan, ndax dama gëm ni loolu ñaan bi gën a wóor, te yaakaar naa Serigne Cheikh sax daan na ko ñaan. Yàlla Yàlla fay ku nekk xolam. Ñaan mënu ko ëpp doole, ndax ku si nekk la nga yéene denc ko sa biir xol yaa ko xam. Xëy na bu ko làmmiñ mënul tudd, kàttan àggu fa, Yàlla seede la. Kon nag Yàlla Yàlla fay ku nekk xolam ci mbaaxam ak ci barke ba. Kàddu yi jarul guddal, faratay ñaan yi la. Kon nag ñu jublu ci ñaan yi mooy gën a am solo. Xanaa di jéggaluwaat ci kàddu yi, ndax suñu bàyyi rek a fi toog. Kon nag bu ñu joxee kàddu ñu war a wax, ñu nit ñu war a xam suñu bopp rek. Xam naa kàddu yi loolu la woon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.